Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Te nag ñu ñëw ci vidéo bi nga xamante ni si moom la Pathé Sène def. Vidéo bi nag kenn xamul luñ ko mën a tuddee, mën nañu sax Pathé Sène da doon jouer li nga xamante ni si moo di porno, parce que tëdd jigéen tëdd si sa kaw ngay def, je sais pas théâtre la xawma buzz nga si jublu, je sais pas. Presque Pathé Sène porno sax la doon jouer ci vidéo bi. Muy scandale boo xamante ni si Sénégalais yëpp dañ koy ñaawle, parce que acteur bu mel ne Pathé Sène, acteur bu mag bu mel ne Pathé Sène, au début dañ doon gis ay Ngor ak ay Duudu def ay vidéo lomotif, ñu yaakaar ne ay Pathé Sène dinañ génn arranger li nga xamante ni si moo di situation yi, joxe conseil bu baax pour li nga xamante ni si moo di jeunesse bi. Mais non, defuñu ko. Mais dañuy jël xaalis jiital ko si lépp ak buzz, di def ay vidéo yoo xamante ni si c'est n'importe quoi. Mën nañ wax ni sax li nga xamante ni si moom la Ngor ak Duudu def moom moo gën foofu li nga xamante ni si moo di Pathé Sène def, parce que Pathé Sène li mu def daanaka porno la, kenn mënu koo di dindi. Te lii nii nag mu def nekkul la première fois mu koy def, parce que njëkkoon naa produire benn série bu ñu naan Néegu Sëy. Série boobu aussi gis nañ si benn góor ak jigéen buy def comme li nga xamante ne si moom la doon def, nekk si lal di def loo xamante ne si lislaam dagalu ko, maanaam njaaloo. Loolu aussi la ba nga xamante ne si Sénégalais yi waxoon nañ ko si lu nekk, lu nekk Sénégalais yi waxoon nañ ko si. Tey nag moom moo ñëwaat defaat même chose moo xamante ni si moom moo ko defal boppam, ki nga xamante ni si moo di Pathé Sène. Nit ku ñàkk jom la, kii day yàq li nga xamante ni si moo di deru Sénégal. Te man en tant que musulman, man yaakaaruma ne lii nii xaalis wala buzz jar na ko ngay nekk fii di tayle say yaram, di njaaloo, di ko wan li nga xamante ni si moo di jeunesse bi, di jouer li nga xamante ni si moo di porno si net bi pour am rien que pour am xaalis wala buzz. Te dañoo war a fàttalikuwaat bu baax que ni ñun ay doomi jullit lañ, te dañoo war a joxe le bon exemple comme ki nga xamante ni si moo di Pathé Sène, di acteur bu mag boo xamante ni si Sénégal yëpp ko bëggoon, Sénégal yëpp ko bëggoon. Au début ba ñu gisee lomotifu Duudu ak Ngor yi, yaakaaroon nañ ni moom sax day génn wax ci li nga xamante ni si moo di lomotif yi pour arranger affaire yi, mais moom dafa ñëw def le pire li nga xamante ni si moom la Duudu ak Ngor def. Li mu def moom moo gën a grave foofu, parce que moom porno la joué. Mën na ne sax Ngor ak Duudu li ñuy def erreur de jeunesse la, te moom, mais moom li mu def moom moo ko tey, moom moo ko tey, ndax ñoom ñoo ko produire, filmer ko, dugal ko si li nga xamante ni si moo di internet bi. Muy loo xamante ni si lu ñaaw la sama gars yi, lu ñaaw la. Kon sama gars yi, jaa ngeen jëf, loolu laa amoon si lu ma wax.